Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñii di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ginnaaw ba ñu jógee ci ñu nekkoon sànq, ñu ñëw ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Mu mel ni xaw na guddee tuuti, mais heure bi la Yàlla dogal ñu disponible pour mën ko def. Kon ku ci nekk rek, xëy na saa su Yàlla dogalee nga tombe ci rek, nga xam ne loolu la Yàlla dogal, parce que mënul woon a teel ak emploi du temps bi ni mu saturé. Ala kulli haalin, xam naa ci tur yi ñuy jël. Donc comme am na ñoo xam ne dañuy bind ñaari tur ba ñett, wala léeg-léeg ñenn ñi bind ba ñeenti tur. Xam naa dañuy ñooñu ku ci nekk rek dañ lay jëlal benn tey, bu ko defee pour ñu mën a nekk, maanaam mu mën a nekk lu équilibre. Bu ko defee suba incha Allah ñeneen yi ci des, ku nekk ñu jëlalaat la benn wala ñaar rek mu jeex incha Allah. Kon ku ci bind ñaar wala ñetti tur rek, xamal ne benn rek lañ ci jël incha Allah ci nit ñu ko joxe bu soobee Yàlla. Kon yoo ñuy jël nag incha Allah tey dañuy njëkke bu soobee Yàlla Maam Jaara Ka la ñuy njëkkee. Maam Jaara Ka, ci moom la ñuy njëkkee tey incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee moom Maam Jaara Ka moomu, tabian bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu nag suñ ko waxee moo di ndox. Maa yu suñ ko waxee moo di ndox. Étoile bi nag di nekk mustari, mu bokk ci nag étoile boo xam ne daal bu am solo la, baax na lool sax. Waaye saraxam yi moom daf ko di tënkaleeg ci guro wala xorom wala suukar wala soow yi ma jot a wax daal, bu mu ci mën di saraxe rek baax na. Bu ko defee baax na ci moom ci Alquranul Karim wala ci tur Yàlla, baax na daal moo ci moom incha Allah bu soobee Yàlla. Mu daal di bind saar wi ñuy wax Alam nasrah laka sadrak 1000 yoon su ko mënee baax na, ak maanaam Ya Latif 1000 yoon. Bu ko defee mu di ko sangoo, loolu moom Yàlla mën na def mu gis ci jàmm ak teraanga, te Yàlla mën na ko dimbali ba lépp lu mu song daan ko, comme niñ koy waxee ci wolof. Lépp lu mu jàpp daal bu nga xam ne bu ko bëggee song, ñu naan ko lii moom da ngaa dëgër bopp rek waaye mënoo ko wala yu demee noonu. Bu defee lii daal, bu ca góorgóorlu, Yàlla mën na ko ci suturaal, Yàlla mën na ko ci defal jàmm ak salaam. Bu ko defee nag sarax yi, heure bi mu war a dàkk di ko ci saraxe, wala bu dee sangoo saafara bu wala bu dee wérd, heure yi may bëgg a wax daal baax na ci lool, ndax heure yi mel na ni moom la étoile bi di taxaw. Donc nag kon ñu ne bu dee bëccëg gi moom étoile bi midi lay génn, donc bu demee day dellu si wala midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Ñu baamu ko: dimanche midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Talaata day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla, 16 heures, te mooy 4 heures. Vendredi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi day génn incha Allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la incha Allah, te mu góorgóorlu ci bu baax, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Boo defee boo jugee ci moom Maam Jaar moom, mën nga ñëw ci incha Allah, ndem soob na Yàlla, mën nga ñëw ci Astu. Bu ko defee Astu moom, boo ñëwee ci moom, tabian bi mu amee moom it aussi day nekk Astu. Astu day nekk incha Allah, ndem soob na Yàlla, tabian Astu dafay nekk suuf, moom mu bàyyi ko xel incha Allah. Étoile bi nekk zoxratu. Loolu moo tax xam la Astu bi. Bu ko defee fa tabarakallahu, mu xam ne daal baax na ci moom mu di saraxe ceeb, baax na ci moom mu di saraxe dugub, baax na ci moom mu di saraxe mboq yëpp, baax na ci moom. Waaye baax na ci moom mu di bind Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha. Foofu daal mu yem ci man yasha boobu noonu, mu bind ko incha Allah, ndem soob na Yàlla, 313 fois. Bu ko defee daal di ko sangoo, loolu baax na loolu, waaye nag da ciy toqal lem incha Allah. Bu ko defee étoile am boobu di zoxratu nag, moo xam ne dimanche daal bu soobee borom bi subhaanahu wa taala dafay génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Àllarba nag xawma, altine nag moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, tamit 4 heures. Bu ko defee àllarba nag moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn.
Alxames moo di jeudi, day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Vendredi mu ngi génn 7 heures comme waaye bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Samedi day génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Yooyu kon yu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee bu ñu jugee ci moom Astu moom mi ndoom soob na Yàlla, bu ñu ci jugee dañuy ñëw ci Masamba. Masamba tabian bi kat dafa nekk hawa yu, maanaam ngelaw la. Tabian bi ngelaw la, waaye étoile bi nag zoxratu la. Bu ko defee moom bokk na ci ñi nga xam ne dañu naqare jàpp liggéey, waaye toog benn place mel na ni lu leen jafe la. Waaye nag catit aussi lu leen yomb la. Waaye ala kulli haalin moom na xam ne lii nga xam ne moom la war di saraxe, tàndarma ci la bokk, feuille blanche ci la bokk, xaalis ci la bokk, maa joxe noonu xaalis yépp daal baax na ci moom. Waaye it baax na ci moom su fekkente ne mën na ko, ndem soob na Yàlla mu bàyyi ba bisub incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla mu bàyyi ba bisub aljuma, bu ñu demee ba jant bi di fenk, mu daal di tàmbalee bind saaru ida waqaatil waqia. Saay su eggee nag baax na, waaye mu tàmbale ko heure boobu. Bu ko defee mu bind ko ñetti yoon di ko sangoo, maanaam sak fajar incha Allah, bu jullee fajar ba noppi. Loolu lu baax la ci moom. Bu ko defee comme noonu ñu ko waxee, sarax yi ak li mu war a bind. Étoile boobu bu dee dimanche bëccëg gi mu jàpp ne day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Altine day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi. Talaata mu ngi génn di 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba day génn incha Allah, day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames incha Allah mu ngi génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 11 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn comme moo aaye, donc bu demee day dellu si 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Kon yii yu mat a xam la, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee boo jugee ci ñaar ñooñu, yaa ngi ci di teg Xaadim, yaa ngi ci teg Xaadim Juuf, Xaadim Juuf balaa ngay ñëw ci Moustapha, yaa ngi ciy teg Xaadim Juuf. Xaadim moomu tabia bi maa yu la, ndox la, waaye nag étoile bi xamar la. Xamar suñ ko waxee mooy weer. Moom nag incha Allah bu soobee Yàlla, su góorgóorloo, Yàlla mën na ko defal tawfeex bu baax a baax. Waaye ala kulli haalin na fonk saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge, wala mu fonke saraxe lu mel ne ndox bu neex, wala lu mel ni jën, wala banaan, wala raisin, wala xeetu pomme. Yooyu yëpp daal mandri baax na ci moom mu di ko saraxe incha Allah. Bu ko defee it baax na ci moom mu daal di bind laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin ba aaya bi jeex. Waaye nag bu ko dee bind, mu ngi koy bind 114 fois mu tombeeg jaamixu. Bu ko defee ala kulli haalin mu di ko jëfandikoo ci limu 9 fan. Loolu daal baax na ci moom lool Xaadim incha Allah. Bu ko defee étoile am boobu nag, ni nu ko waxee, xamar, dimanche mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Altine 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Àllarba mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Alxames nag moom mu xam ne day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, alhamdulillah, alhamdulillah, day génn midi, benn yoon boobu lay génn alxames. Vendredi nag moom day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Samedi day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee kon ñu dal di daanale ci Moustapha mi mu wax ni moom moo ci mujj. Bu ko defee moom Moustapha moom étoile bi nga xam ne moom la am dafa nekk, alhamdulilah, naar yu, maanaam safar la, safara la. Waaye nag mu ngi taxaw ci juróomeelu position bi ci ñi doon safara.
Bu ko defee nag saraxam yi, mburu daal moom baax na ci lool, moom mu xam ko. Mbiskitit baax na ci lool, na ko xam, lu mu ci mën a góorgóorlu doyut. Laaxit baax na ci lool, lu mu ci mën a góorgóorlu doyut, incha allahu taala. Waaye daal tur woowu ñuy wax arsalahul xaq, xaw ma ndax mos na koo gis wala tur woowu ñuy wax arsalahul xaq, nga xam ne xëy na 644 la, baax na ci moom mu di ci góorgóorlu ci liggéey. Wa ila su fekkente ne munu di wérdu wala yu deme noonu, mu fexe ba dal di bind incha allahu taala baatu latif, mooy yaa latifu, mu bind ko 644 yooyu. Bu noppee mu dal di bind falaxi ak naas yi, bu ci nekk mu daal di koy bind incha allahu taala 313, bu ci nekk mu bind ko 313 fois, boole ko 644 yële ci latif. Bu ko defee mu di ko sangoo, loolu daal baax na ci moom lool incha allah. Bu ko defee rek étoile am boobu moom Moustapha nga xam ne Mustari la, dimanche bëccëg gi na jàpp rek ne day génn midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee altine mu jàpp ne day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Talaata mu ngi génn incha allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi mu ngi génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Bu ko defee mu xamee ko noonu. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci incha allahu taala 3 heures. Kon daal ñu yemandi fii ba suba incha allah, Yàlla mën na def jàmm. Bu ko defee bëccëg gi bu jàpp ne ñu ñëwal ci tur yi nga xam ne moom moo ci des, bu jàpp ne ngeen bàyyi ba ngoon. Waaye comme dañu préféré ci li ñu jox ne am na ci ñoo xam dañuy bind ñaar ba ñetti tur, donc ñu jàpp rek ne fu ci nekk rek dañ fay jël benn ngir ñeneen ñi mën a jot ci seen kii. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.